Asalaamaaleykum. Waaw gars yi, daa am benn vidéo bu ma leen bëgg woon quoi, vidéo bu am solo. Bëgg naa nag ngeen seetaan ko yéen ñëpp, ngeen bàyyi ci xel tamit bu baax, ngeen xool tamit bu baax geste yi tamit. Waaw, vidéo bi nag benn waay la quoi, muy wax ak président Macky Sall ba pare di ko joxoñ quoi. Ba pare loolu noonu si vidéo joxoñ yooyu noonu moo tax ñu tëj ko 5 jours de prison. Te gars yi, ñu leen dem xool vidéo bi ñëwaat.
Gaayen boobu noonu di wax ak Macky di ko joxoñ, gaayen bi dañ kaa téye ndax ñu ne warul wax ak président di joxoñ di def nii, ndax réalité la doon wax. Dafa ko ne ñun teguñu ay nit, ñun ay Haalpulaar lañ, côté Fuuta la.
Te benn côté quoi, man nangu naa nit ki même muy sa morom, muy ki la mag, waroo wax ak moom di ko joxoñ, loolu nangu naa ko. Mais bu gars yi boo leen xoolee vidéo bu baax, vidéo bu ngeen seetaan nii, boo leen ko xoolee bu baax a baax, nga xam ne waa ji joxoñul. Am na ñoo xamante ne nag c'est normal, suñuy waxante nit, suñuy wax ak nit, dañuy def ay gestes quoi. Loolu surtout sénégalais da ko tàmm, mënul ñàkk. Mais lii nii mérité wul 5 jours de prison gars yi, wala dafa am loi bees bu ma yëgul. Waa ji mérité wul 5 jours de prison yi benn. Ñaar, ñu bëri ñu ngi wax ak fii ay kilifa, dañuy def ay gestes, loolu fii lañ koy fekk te defe naa fii lañ koy bàyyi. Waa ji da doon expliquer, sénégalais moo mel noonu quoi. Geste bii nii gis nañ fi ay gestes yu gën a grave yooyu noonu. Macky Sall fii la dem France jël suñu drapeau, dem dugal ko si, dugal tekki drapeau bi, dugal ko si poosam. Xanaa loolu geste boobu moo gën a ñaaw koy joxoñ. Joxoñ nga xamante dara, joxoñ fii la fekk baax, Sénégal fii la fekk baax. Macky fii la dem France jël suñu drapeau tapit dugal ko si poche. Xanaa geste boobu gën a grave. Gars yi, ñu xool vidéo bi. Waa gars yi, xool leen fii nii rek lu président def, xool leen lii rek bu baax gars yi. Alors gars yi, alors xanaa lii war gën a garaaw, lii war gën a garaaw te kenn waxu ci. Lii moo gën a garaaw, sa drapeau pays nga jël dugal sa poche, lii war gën a garaaw te kenn waxu ci. Gars yi, seen avis soxla naa ko ci commentaire yi. Ah, joxe leen seen avis ci commentaire yi. Jaajëf.